أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téere bi ñu miine Matnu Rahbiya. Fekk nag ki ko taalif dafa dëkkoon ci dëkk bu tudd Rahbatu rek, ñu askan ko nag jëme ca dëkk ba. Mel na ñu ne al muqaddamatu ar rahbiyatu. Moom nag téere bu leer la ci wàllu miraas. Moom nag ci ngirum al imaamu Shaafihi la nekkoon, waaye miraas moom daanaka daa néew ay wuute ba nga xamee ne nga jàng téere buñ taalife ci fiqhu Maalik ak buñ taalife ci lu mel ne téere bi fiqhu Shaafihi, ay benn benn masala képp la ñuy wute. Moo tax ni téere bi leere ak ni mu yomb dégg bu ci Yàlla àndee, moo tax ñu bari fonk ko di ko jàng. Xam naa la ci xaw a jafe xam daal mooy la tàmbalee baabul xisaabi jëm ca kanam, waaye nag wutal nañ ko saraa boo xam ne boo ca àggee man koo jàngaale, jot nañ koo firiwaale sax moom saraa ba ci njàng mi. Miraas nag ni mu nuroo ne moom la jafee, ca dëgg-dëgg daa mel ne sori na ko, ndax ni yenn masala yi bare ay coow ki ay wuuteeg ay sil yu bare bari, miraas moom defu ko. Ci mel ngir mi nga nekk mel ni ngirum Maalik rek, booy jàng buntu miraas nga gis ci yenn wuute dana ca néew lool. Daanaka ku ko man doo ci faral di juum, ndax daa yomb tënk. Te it bu kee waxee lee ci masala, kee wax ca lee rek, li ci ëpp kenn ka moo seetluwut la mu wax. Wàlluk miraas moom bariwul genn wuute goo xam ne kee dana wax lee kee wax lee, ñu mën koo seet leen lu ca nekk yenu maanaa. Loolu nga xam ne moom la ñuy jafee lool nag di wax naa neexut a xam ni ki tawaafuq ak tabaayun ak tamaasul ak yu demee noonu, li ci bari bari doo ko faral di yittewoo. Li nga ko yittewoo ci booy miraas dana néew lool. Boo xasee man calcul bii nga xam ne ñu bari miin nañ ko ci ni ko tubaab yi defee rek, boo ko xasee man daanaka doo di yittewoo loolee ñuy wax foofa. Li mënta ñàkk daal moom mooy li ñuy wax sompo moom, su alal ja manqué nga xam ne boo joxee ñenn ña am ñu amut mbaa seen wàll manqué, nañ koy sompe. Yooyu moom mu ne su ko ñàkk xam. Ñu bañ di fàtte nag kii miraas buñ ko ne ki faatu bàyyiwul ndey ak baay, bàyyiwul doom, na laaj ba xam ndax bàyyiwul maam ju góor wala maam ju jigéen wala sët bu bàyyi ko ci doom ju góoram déet. Loolu mat naa laaj. Mu bañ a fàtte itam moom mi miraas laaj ña war a doon kenn ku ne ana koo fi toogal sàmmal ko lay maslaam, su mënta wax mu waxal ko. Su fekkee ñoom ñëpp ay magi jëmm lañu ñu mën a taxaw seen bopp, dara nekku ca. Waaye bu amee ay gone ak ñu mënta taxaw seen bopp, du mën a ñàkk faaw mu laajte diw ko ko fi teewal, diw ko ko fi teewal, diw ko ko fi teewal, ba ñëpp daje. Bañ a fàtte itam wut ñu mën a xayma amuk xàmmee akuk maandu, tam xamal leen ne leen xayma dëgg-dëgg mooy leen lu ne nga wax la nga xam ne moom la war a jar. Ci aaday wolof dañoo xas miin ne alali miraas daa war a yomb, wala ñu naa Ñoom rek ñoo koy jënd, ci ñoom lay dellu, kon wërta jafe nii. Waaye loolu njuumte lu rëy rëy la, ndax bu ñu nee lii mi ngi war a jar 20, ñu yombal ko ba xaymaa ko 10 itam, buñ koy joxe kenn rek moo koy fab daal di yóbbaale 10 jaambur. Kon balaa miraas ma maandu rek ñay xayma xam àqi xayma ba noppi matal ko sëkk, leen lu ne ñu xaymaa ko lam war a jar dëgg dëgg dëgg. Wax gi ñu wax naa ñoom rek ñoo koy jënd, kon waru leen koo jafeel. Ca dëgg-dëgg day lu ñu moom, ñu leen koy séddale séddale bu maandu rek. Nañ jàpp bu baax ne ñay doon daa am lu ñu bokk rek, ñu leen koy séddale séddale bu maandu, waaye duñ leen di jaay bañ naa day cher ca kee mbaa day yomb ca kee. Loolu moo tax nag ñi xayma nañ xam bu baax la ñuy xayma, te leen lu ne ñu xaymaa ko lam war a jar dëgg-dëgg. Mënees naa séddale alali miraas ma te kenn du génne benn dërëm daanaka, xanaa ca toppante ba rek, te toppante ba mën nañoo fexe ba kenn ku la muy topp moroom du bari. Ñu xam ne itam buñ dee def lu ñuy tegey bant, maanaam séddoo tegoy bant, lépp daa war a doon lenn, warta doon ay xeet yu bokkut. Niki yére bu baree mënees na koo def ay saam ba noppi tey koy bant. Lépp loo xam ne wenn xeet la rek te xeet ya gënaante wut mbaa gënaante ga demewul noona, ñoom ñi nga xam ne ñooy xayma buñ ko seetee leen lu ne ñu seet ba ne lii war naa tax mu yemoonteeg saam ba ca des ba saam yépp yem rek, te wenn xeet la, mën nañ koo tegoy bant. Waaye nag tegoy bant moom nanguwut boole yaari xeet. Mën na gis ne saam bee daa nar a manqué, fekk saamu sir la, ñu bëgg caa teg ay dàll ndax mu wala leneen loo xam du xeetu sir, loolu dañ koy moytu. Bu dee defub loo nag jaay ko kenn mbaa ñenn, loo ba moom lu mu jaxasoo jaxasoo rek baax na, waaye nag ñoom ñooy xayma nañ ko teqantal benn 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 benn. Ñu seetlu ne bu dee séddale suuf mbaa kër toppe ko ay néeg, ne néeg sàngam ñu leen di jaay wàll gee, néeg sàngam ñu leen di jaay wàll gee, ñu moomandoo ko benn yoon. Buñ ko seetloo daañu xam ne buñ ko doon séddoo kii nangam lay am, kii nangam lay am, waaye nag gannaaw bi leen ko xasee boole ñoom ñëpp ñu bokk ko moom, duñu sañ a wëlbatiku ne diw yow dañ lay jox sa wàll nga génn. Lu may mooy nangul boppam rek ñu xaymawaat lay wàllam jox ko ko, waaye ndegam ñu leen ko boole woon mu dugg ci seen wàll, kenn ku ne xam ne biñ doon séddoo loo ci am dañoo war a bokk rek noona, ka man dimbaliwaale ka mënut yóbbaale ko, wala bokk bu dee barab bu yaatu boo xam ne kee mën naa def fee, kee mën naa def fee, kee mën naa def fee, baax na. Waaye li ñuy bañ daal mooy am koo xam daa néew doole, bu ñu seetloo wàllam nangam lay tollu, ña ci des ñoom am nañu ko man, ñu bëgg wax ne ko nag léegi kon yow dañuy seet lii sa wàll rek ñu jox la ko. Loolu kenn du ko sañ. Bu ko neexee nag mu fekk leen ci loola, waaye bu dul loolu dañuy bokk rek lépp, te ñoom ñi nga xam ne ñoo amul man ba defar suuf sa ñu yóbbaale ka nga xam ne moo mënut. Bu dee la ñuy xayma nag du suuf, du kër, du lu am solo lool lool, du aajowoo ñuy baril xaymakat ya, ndax day jafeel rek liggéey ba. Mënees naa def rek ñetti nit, ñett ñoo xam ne kenn déglu sa moroom, ku ne yaay seet ci sa xam-xam ak la nga jàpp rek nga wax ko. Bu ñëpp bokkee lu ñu wax moom lañu wax lañuy jàppe Ne mooy xaymay loolee. Bu ñaar ña àndee itam ñu fekk ñaar ña. Bu ñu wutee nag kenn bokk caag sa moroom la nga wax, ñu seet ka nga xam ne moo nekk ca digg ba. Ba tey nag mënees na leen a bañ a bàyyi ci lañu wax, bu fekkee gis nañ ne loola jaaduwu ca ña fa teew te am ca xam-xam diine laa biire la, nañu wax ne loolu kat nangam ëpp na mbaa yées na, mbaa bu ngeen waxoon nangam day gën a jaadu. Ko defee kay miraas itam muy kenn muy mbooloo, buñ bëggee topp aaday réew mi ci jël fukkeelu alal ja, maanaam buñ miraasee buñ ko defee fukki xaaj ñooy moom benn ba, la gën mooy ñu waxtaan ñooñu ne leen fii de ci réew mi am na luñ fi aada woo def, mooy kii miraas buñ ko defee fukki xaaj mooy jël benn ba. Bu ko waxee ña moom dono ba te ñoom ñëpp ñu di ay mag mën a wéy seen bopp ànd ca loola baax na, mën naa wéy ca noona. Bu du loolu nag mu wax leen ne leen kon jox leen ma nangam ma miraasal leen. Kii miraas ñu ne moo moom fukkeelu alal ja, liggéey ba mën naa yomb mën naa jafe, loolu aada rek la waaye du aw yoon.
Kon téere bi fii la tàmbalee. Awwalu ma aji jëkki la nga xamee ne nastaftihu danañu ko tàmbalee almaqaala wax ja bi dikri hamdi rabbina, nekk na ci tudd sant sunu boroom taala kawe na. Falhamdu cant ga lillahi ñeel na Yàlla xalaamaa ci li nga xam ne an xama xéewle na ko. Xamdan cant yajloo goog dana wuññee dana muree rek bi ci moom alxamaa ngumba ga anil xal bi walis xol ba. Ne li muy njëkk njëkk ubbi ko ay waxam mooy tudd Yàlla sant ko. Li mu nu xéewale kenn mënu koo sant ba jot dayob cant ga. Mu ne kon mi ngi sant Yàlla cant goo xam ne Yàlla ci mbaaxam mën naa jaare ca cant googee murillu ca lépp lu nuru xeetu ngumba gu nekkoon ci sunuy xol. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur. Ngumba xol rek mooy li nga xam ne mooy lor. Umma salaatu topp dolli teral baadu ci gannaaw ga, wasalaamu ak ñaan dolli woolu xalaa nabiyin Yàlla na nekk ci ab yonante diinuhu bopp diineem al islaamu moo di lislaam, Muhammadin te mooy Muhammad xaatimi rusli rabbihi mi aji motli yonantey boroomam, wa alihi ak ñoñam min baadihi ci gannaawam, wa saxbi ak ay saxaabaam. Gannaaw sant gi Yàlla mi ngi ciy teg nee na julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm moom mi indi lislaam, dolli ko it mbokkam yaag saxaabaam yi yépp. Wa nasalu dana nu ñaan allah Yàlla al ihanat dimbali ga lanaa ñeel nu fiimaa ci la nga xam ne te wax xëy naa jublu nanu ko minal ibaanati ci ak biral te mooy leeral xan madhabil imaami walis ngirum ilimaan ba Zaydin te mooy Zayd al faradi kay boroom xam-xamu miraas. Al faridatu day firi masalam miraas, ka ko xam nag buñ ko askanee jëme ca day nekk al faradiyu. Id kaana ba nekkee daaka loolee min ahamil garadi di bokk ci gën jaa yitteeli xememteef. Ilman ngir xam bi ànnal xilma ci naka xam-xam xayruma moo gën lépp loo xam ne son ya jëfeef na fii ci moom, wa awlaama te moo gën a woyu lépp loo xam ne alxabdu jaam ba don ya wooyeef na ko loxoo jëm ci moom. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi ne day ñaan Yàlla mu dimbali ko ci mu mën a leeral li ko tax a jóg, mooy daa bëgg a taalif ci wàllu miraas te topp ca ngirum saxaaba bi tuddoon Zayd ibnu Sabit. Zayd ibnu Sabit nag moom la al imaamu Shaafi'i dëppool ci gis-gisu miraas, waaye ni ma ko waxee woon rek nga tudd Gis-gisu Maalik ci miraas ak gis-gisu Shaafi'i mbaa kenn wuute dana ca néew lool, ay benn benn masala rek lay doon te boo ca tolloo dana yomba takk. Mu ne nag leeral lu aju ci wàllu miraas day lu am solo lool, ndax yonante bi soññee woon ci xamlu mbirum miraas balaa dama dem ba mel ne lu réer. Mu ne sax mën nga ne rek xam-xam ci boppam lépp lu waaye di sonne di ca wut njariñal ak tuyaabay tey ak ëllëg.